Salaamaaleykum mbokku internet, soppe ak téléspectateur yi taamu la TMS TV, dalati leen ak jàmm ci seen télé bu mag bi di la TMS TV. Tey nag ñu nekk ci li nga xamante ni mooy signature contrat ki nga xamante ni dootuñu ko sax présenté ci kër gi, muy Cheikh Talibouya, ndax bërki démb gis ngeen li nga xamante ni indi na ko ginnaaw bu mu jugee Suisse. Bés bi mu jugee la daal di utal si kër sëriñam, kër xaritam, kër soppeem di Alaaji Thierno Moule Sow. Waaye ba mu ñëwee mu indi addiya bu am doole jox ko njaboot gi yépp, ba ci itam ñun ñi nga xamante ni sax ay employé lañ, ku ci nekk daal di nga ciy gis sa bopp. Waaye nag dafa nekk ci wàccaay di préparer li nga xamante ni mooy dellu fu mu jóge woon di Suisse, ndax sëñ bi kase dong moo tax mu ñëw fi. Ci biir loolee nag mu daal di war a signer contrat ci li nga xamante ni war a gën a defaraat yaramam, gën a defar yaramu njabootam. Mu ñëw nag ci Alaaji Thierno Moule Sow, mu war ko ñaanal, war ko jox ay li nga xamante ni moom mooy ay ubbeekaay ak lépp, ngir problème yépp yi mu mënoon am mu mën ko saafara. Contrat bi nag boo xayma xaalis bi mu ngi toll ci 8 millions. Tey nag indaale na li valeur li nga xamante mooy 3000 euros, nekk 2 millions ci suñuy koppar. Waaye bis bu delloo la war a rembourser li nga xamante ni des na ci. Booy xool sax ci addiya yi, joxe na lu toll ci 4 millions loo xamante ni jox na ko addiya sëriñ bi. Waaye itam mu teewul mu ngi gis boppam bu baax, ndax musul jëflante ak moom, waaye ci turam, ci ay ñaanam yi nga xamante ni daana ko def à distance, loolu rek da ci daan gis saafara ba njabootam yi nga xamante ni sax dañuy athlète. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Cheikh, mu ngi xamle ni bu ñu waxee ñetti tur yi rek, fépp fu ñu taxaw ñoo fay raw, lépp lu ñuy yootu ñoo ngi ko koy jot. Léegi nag dañuy bàyyi ak ki nga xamante ni mooy Alseyni Silla, mu daal di leen di digtal contrat bi.
Waaw, jërëjëf soxna Anta. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu yëpp, di jiitu nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kum fay kum, borom samsi samarusi, buuru jinnay, macha Allah. Di nuyu la princesse madame Sow la reine, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moulay, le futur des rois, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér bu yaram. Yàlla Yàlla romb génération yëpp si barke Yàlla ak Yonent bi ak ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu ajaratu Mariama Kamara, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu soxna Oumy, di ko ziar bu baax baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale, di ko dalee si jëwriñ Mama Kadjata Ba, jëwriñ Mama Ajaratu Kadi Mbub, jëwriñ Gilay Sey, jëwriñ Mama Tunkara ak membre de bureau yëpp, membre association yëpp ci kaw boo suuf, bàyyuma kenn. Di nuyu aussi association Darou Laye bu international, di ko dalee si jëwriñ tonton Sosek Oumar, jëwriñ tonton Fabakary Sonko, jëwriñ tonton Galaso, jëwriñ Sokna Dikel, jëwriñ Sokna Famaso ak membre association bi yëpp ci kaw boo suuf, macha Allah. Di nuyu aussi association Thierno Moule Family bu Sénégal bi, di ko dalee si jëwriñ bi Sokna Mariette Mané ak membre yi fi nekk yëpp, waaye ma kenn. Di nuyu aussi ànd jàmm yi, di nuyu jinnay, macha Allah, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax, macha Allah. Donc di ñëw toujours si contrat bi, comme li ngeen ko xamee rek, kër gi moom dafa am ay sart, am ay règlement, maanaam képp ku ñu jëflante day respecté loolu, incha Allah. Donc kër gi nag dafa am ñetti contrat. Premier contrat bi, soo ñëwee balaa nga dugg si sëriñ bi pour def consultation boobu, dañ la ko liiral, ñu traduire ko en wolof. Soo d'accord, su ko defee après ñu daggal la ticket bi nga dugg, sëriñ bi seetal la. Waaw, beneen contrat bi, soo duggee aussi, boo sëriñ bi seetal la, boo nga waxtaan ak moom, ngeen déggoo si kaddu pour adiya yi ngay indi pour ngeen tàmbale faj bi, boobu tam moo ànd ak statut règlement intérieur bi. Donc beneen contrat bi aussi, bu nga xamante ay kilifa dañ fi ñëw wala homme de loi, donc dañ fi ñëw te bëgguñu ñu filmer leen, ñoom tam su ñëwee am nañ seen contrat spécialement, dañuy dagg ticket VIP, après ñu daal di waxtaan ak sëriñ bi wàllu faj bi. Donc même soo daanu sax, loolu duñ ko filmer, incha Allah. Donc léegi nag ñu dem si beneen contrat bu nga xamante taalib bi sok Seck Sadiou Bouyan, Seck Sadiou Bouyan, macha Allah. Donc moom moo ñëwoon fii, macha Allah, vraiment fas yéene léegi waxtaan ak sëriñ bi boo tënk ak moom si kaddu. Donc jot na lire contrat bi sax, Mais dañ ko gën a leeral rek, kon que am na ñuy saytaan pour toujours ñoom tam ñu xam situation kër gi naka lay dokkee. Kon dañ koy tënk rek si olof, kon liir na ko ba pare. Donc sart yi nga xamante l'essentiel yi nekk si contrat bi, maanaam képp kuy ñëw na am ku mu àndal, indaale carte d'identité am. Soo ñëwee boo si buntu bi, sécurité yi dañuy vise sa bagage, ñu ko naa yor arme ñi nga xamante day gaañ. Soo duggee ci biir kër gi aussi, nga respecté li nga fekk si kër gi. Dañuy tere aussi góor ak jigéen jagasoo ci biir kër gi. Soo ñëwee, sëriñ bi da lay seetal. Su la seetalee ba mu wax la lu nekk si yow, après nga waxtaan ak moom pour wone ko yéen ñaar da ngeen juboo, da nga signé, mu signé, lépp lu mu waxante ak yow dina ko def boo mot sek. Yow tam lépp lu mu la wax nga def ko boo mot sek. Bu dee da lay faj nag, bu dee da ngay daanu, loolu dañ koy filmer. Lépp lu ñu si jot a filmer dañ koy dugal sur YouTube, TikTok, Facebook, partout dans les réseaux sociaux, comme li ngeen koy seetaane, parce que ñu si bari si vidéo yi lañ ko xamee. Ñu si bari aussi suñu seetaane vidéo yi, macha Allah, dañuy daal di xam ne feebar lu nekk seen yaram bi wala feebar ju jàpp seen doom wala seen papa wala seen yaay, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc vidéo yi aussi am na solo. Boobaa saa soo seetaanee vidéo yi, vidéo yi dafa ànd ak baatin. Bu dee ay jinna dafa laa topp, su boobaa mun nañ génn bàyyi la carrément jàmm à la paix. Ñenn ñi aussi vraiment ñu xam ne ah vraiment dañuy yëg ne dafa am lu nekk seen yaram te bokkul ak ñoom. Loolu yëpp vraiment si vidéo yi la, vidéo yi dafa am solo. Donc du yëpp ñoo daan na, dafa am ñi nga xamante aussi du ñu daanu. Waaw, ñoo gën a bari. Ñoom tam sëriñ bi dina leen faj boo ñu wér, macha Allah. Donc du yëpp la ñu filmer noonu, comme li ma leen ko waxee. Bu dee ne aussi da nga waxtaan ak sëriñ bi bu tënk ak moom si kaddu pour faju VIP bi, loolu même bu dee da nga daan sax, loolu dañ koy duñu ko filmer. Donc xaalis bu nga indi noonu, du dépôt nga ko indi, da nga ko indi fu mu faj la, si lañ jëndee garab, def sarak, ainsi de suite. Soo fekkee boo jokk amul remboursement. Donc dañuy tere aussi ki ñëw si kër gi di tukk cigarette wala di tukk yamba wala di naan, di tukk ay kii, di jël ay alcool, ainsi de suite. Donc loolu dañ koy tere. Dañuy tere aussi maanaam nit ñëw fii indi nga xamante day gaañ, parce que parfois jinne yi suñu ñëwee boo ñu dugg, macha Allah, bu dee ne da ngay yor ay lancette wala ay paaka wala puso, ainsi de suite, dañuy profité jël loolu gaañ nit ki. Après jinne bi rocceeku fekk na jinne bi moo ko gaañ. Donc nit ñi duñu comprendre, dañuy yaakaar ne nit ki la, fekk na jinne bi moo jël arme bi di gaañ nit ki. Après jinne bi dañuy daal di rocci takaw fee, ñu ne ko nit ki gaañ na kii. Moo tax dañuy vigilance si loolu, sécurité yi dañuy vigilance si loolu. Donc loolu yëpp tam pour ñu bàyyi xel bu baax a baax. Donc suñ la fajee noonu boo nga wér, nga dem boo yeneen junni jamono, beneen feebar su la dalaatee, soo ñaatee di nga defaat consultation bu bees, après nga waxtaan ak sëriñ bi. Presque loolu mooy l'essentiel bi.
Jërëjëf Alseyni, tey gis nañu ne contrat bi leer na nañ li nga fi jotoo digtal. Cheikh Talibouya, bu ñu sukkandikoo ci say kàddu, nga xamal nga ñu ne daawoo matale ay waxtu. Ginnaaw bi nga seetaanee Alaaji Thierno Moule Sow, nga commencé di julli normalement, nga gis lépp li nga xamante ni mu ngi woon ci yow mu am changement, ba ci say njaboot sax bu ñuy def examen dañuy utiliser ñetti Thierno yi. Tey nga nar a jëflante ak sëriñ bi, yan kàddu ngay sànni?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiiteel nuyu bi si suma sëriñ, suma wasila, suma xarit, suma wéruwaay. Waaw, macha Allah, di ko sant, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Macha Allah, di nuyu sunu futur roi prince Moulé, suma xarit. Macha Allah, di nuyu aussi sunu yaay ju baax yi, Ayatu Mariama Kamara. Waaw, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Waaw, di nuyu madame Sow ak soxna Oumy. Macha Allah, di nuyu soxna Anta, di nuyu Alseni bu toog ak caméraman bi. Macha Allah. Waaw, loolu dama si ne dama si kontaan di mun naa si tontu. Waaw, ndaxte sëñ bi kenn du moom. Waaw, man sëñ bi, comme ni ma ko waxee woon rek, damay répété waat comme lu ma waxoon la fois passée. Sëriñ bi ndaanaan la moom, kenn du moom. Waaw, man Yàlla xam na ni dem naa bitim réew, ba mu fiy jógee noonu laa jullit, dama jullite woon, kenn dàqu moon julli, kenn gënu moon fonk waxtu julli. Voilà, Yàlla def na ma dem ba àgg foofu. Voilà, nekk ci, voilà, seytaane topp ma, ma nekk ci, voilà, si ay di fàtte waxtu julli. Waaw, noonu la koy mën a waxee. Ba Yàlla def ma tombé si réseaux sociaux yi, sëñ bi. Voilà, ma seetaan ko, ça m'a plu, ma gis li nga xamante ni si moom mosuma ko gis fenn. Voilà, ça m'a attiré, may continuer di seetaan vidéo yi, may gën a attiré tout ça. Noonu laa Amee cofeel si moom ba tey ji tey, xam nga, voilà, yu bëre, macha Allah, ma si génne. Waaw, mooy ma seetaan vidéo yi ak ñetti turam yi ak suma doom yi aussi, ma leen proposé ñuy wax ñetti tur yi. Waaw, noonu daal laa xamante ak sëñ bi, macha Allah, macha Allah.
Noonu nga xamee sëriñ bi ba tey nga war a jëflante ak moom, bëggoon nañu ñu xam yenn sentiment nga yëg jamono ji.
Dëgg la, waaw, xanaa di kontaan rek, di am mbégte. Voilà, man fu mu toll nii, sama séjour bii nii, je regrette pas. J'ai passé une très belle séjour en compagnie de mon marabout, puis ma famille, tout. Je suis très content. Alors voilà, tey, voilà, je suis au terme de mon séjour. Waaw, ma ni woon nag balaa may dem dinaa gis sëñ bi, su ko defee mu jàppale ma bu baax, defal ma ñaan. Waaw, indil ko tuuti adiya, mu jàppale ma si sama tuuti tànk yi ak si sama, waaw, si ma seetaale sama bopp bu baax, macha Allah. Voilà, maa ngi kontaan bu baax daal si sëñ bi, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Talibouya, waaye itam gis nañ ne dafa mel ne am na leneen loo xamante ni indilaat nga ko sëriñ bi.
Waaw, dëgg la. Waaw, sëñ bi de, xam nga moom, sëñ bi moom kenn amul fayam, ak lépp luñ ko mënti jox duñ koy xeeb. Man damay toog sax des fois, waaw, di lu ma romb gis ko rek, damay naan: "Ah, lii war na baax si sëñ bi, ah, lii war na baax si sëñ bi." Macha Allah, dama ko yéene, yéene naa ko lépp. Waaw, ñun amuñu fayam parce que mi ngi ñuy taxaw guddi, mi ngi ñuy taxaw bëccëg. Waaw, ay ñoom, macha Allah. Alors du moo tax daal ma indi woon benn jàllaabe bu xaw rafet ni, dama ko gis rek mu neex ma, ma ni lii moom, waaw, ma yéene la ko woon bu baax ak ay dàll. Voilà, moo nekkoon fii si biir sac bi. Maanaam ay alseeni rek daal di, macha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah. Macha Allah.
Jaune bi moo ma neexoon.
Waaw, rafet na trop.
Waaw.
Jàllaabe bi moom.
Waaw, dama gis jouru korité bi, ah, korité ba tabaski bi, yaa ngi sol benn xaftaan bu jaune, ah, pour ça mu neex ma trop. Côté bi, ah, jaune bi jàppoon na trop.
Yi dafa rafet.
Waaw, ma gis jaune bi rek ma ni xaaral.
Waaw, macha Yi mos naa ci am, dafa rafet trop.
Macha Allah. Waaw, rafet na trop.
Macha Allah, marocain yi ñoo koy kii, dafa rafet.
Dëgg la.
Yi moom rafet na trop, macha Allah. Mën na comme ni nga wax noonu rek, mën na yendu ak
Waaw, mën na yendu ak doxantu rek.
Mën na ñëw fii.
Exactement.
Été bi lañ nekk.
Waaw, été bi la ñu nekk de, macha Allah.
Macha Allah, lu mu gis lu baax rek yéene na ko sëriñ bi.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Yàlla defal la jàmm ak xéwal.
Amin, amin.
Rafet na trop.
Waaw, macha Allah.
Yàlla koy moom xam naa ko, yàlla koy neex la yu rafet.
Macha Allah.
Macha Allah, dëgg la moom, macha Allah. Barkeel.
Amin.
Ak dàll yu rafet. Dàll yi aussi, dàll yu neex la ci tànk.
Dëgg la.
Macha Allah. Jërëjëf.
Dëgg la, dëgg la, ñoo ko bokk.
Ñun tamit am na, waaw, ñun tamit am na luñ ko préparé loon, ah. Ñun tamit jàllaaba la, mën na julli, ah.
Macha Allah.
Jàllaaba la, ubbi ko.
Ah.
Ndax léegi moom day julli bu baax.
Waaw, bu baax kay.
Waaw, moo tax ñu gën ko encouragé rek.
Dëgg la, macha Allah. Ba bi, ah, bi neex na ma de, macha Allah. Jërëjëf waay.
Vraiment ki tamit sajaada la.
Ah, macha Allah.
Moom mun na ci jaamu yàlla bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax kay, bii kay moom.
Mun na nooy na nepp aussi.
Bii moom Dëgg la, jërëjëf.
doo teel a sonn daal. Waaw, ñu nit ñoo ko jox.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Aussi macha Allah, suñu taalibe moo ko joxoon, soxna Ajaratu Xadi, ma ñaanal ko ci nag moom Cheikh Talibé.
Dëgg la, macha Allah, dëgg la.
Yàlla barkeel. Moom zam-zam la aussi.
Dëgg la, ah, macha Allah.
Jox lii, yàlla na ko yàlla barkeel vraiment.
Jërëjëf, merci beaucoup. Merci beaucoup.
Comme ni ngeen ko gisee, Cheikh Talibouya nag daal di nay indil sëriñam, ndax cofeel gi moo ëpp doole. Tey jii lépp lu mu def rek da koy xeeb. Indil na ko jàllaabi, indil ko ay dàll. Waaye itam sëriñ bi, comme ni ko Cheikh Talibou waxee, xam nee na depuis bi mu commencé seetaan vidéo bi ci la dellu suñu borom di julli, ñëw ci sëriñ bi nag, sëriñ bi jox ko li nga xamante ne mooy jàllaabe, jox ko itam sijaada, jox ko kurus, ne ko gënal jaamu yàlla tey.
Waaw, bii pour Lena, waaw, dina ko baax. Waaw, Lena, elle a 10 ans.
Waaw, bii pour Lena la.
Oui.
Kan moo ci suma xarit?
Ay novembre.
Novembre.
Waaw, elle a jusqu'à 30.
Doomam yi dañ maa bëgg.
Waaw. Bii xanaa man wala soxna si rek.
Waaw, bii.
Waaw, wala man rek.
Moom wala soxna si.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Nga t-shirt yi.
Waaw, bii mën naa ko jot soxna si.
Dina ko jot.
Waaw, bii man dina ko jot, waaw, dina ko jot, waaw. Wala bu gën a ndaw tuuti rek.
Bu gën a ndaw.
Wala bu gën a ndaw tuuti rek.
C'est bon. Ak kan?
Aïssatou, des na benn. Elle a 6, 8 ans, oui.
Cheikh, nga ñëw ci sa sëriñ, nga gis itam. Comme ni ngeen ko gisee nag, sëriñ bi mu nekk sëriñ boo xamante ni dafay jox ay taalibeem, moo ku fi ñëw mu defal la teraanga, macha Allah. Keroog ba mu ñëwee, gis ngeen bernde bi. Ginnaaw bu mu indee lii bi ñu ko joxee tamit, moom it indil na la sijaada ak ki kurus, ne la gënal jaamu Yàlla. Ñu ci fàttali, ñu ngi leen di fàttali ba tey tam xarit bi fi sëriñ bi liggéeyul, mais samedi incha Allah di ginnaaw suba lay reprendre liggéeyaat fii nga xamante ni mooy clinique bi, fii nga xamante ni mooy siège bi, fi nga xamante ni fi lay daanelee à chaque fois képp ku yore ay jinne ak shayatin. Seex, ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee jox la lii yëpp tamit, yan sentiment nga am? Bëggoon nañ nga daal di tëjee lool.
Waaw, asalaamaaleykum. Xanaa di joxaat sëñ bi wàcc waayam bu baax a baax a baax, macha Allah, di ko remercier. Waaw, man lii moom mbégte rek la, lii moom j'étais même pas au courant de tout ça, macha Allah, surprise la. Waaw, di si kontaan bu baax. Waaw, maa ngi si am kontaante bu baax, surtout t-shirt yi aussi pour xale yi. Lii moom t-shirt yi moom dina si am solo de, macha Allah, di ko remercier bu baax, macha Allah, kontaan naa si trop, voilà, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh, kàddu bi rafet na. Kon sëñ bi, dañ lay nuyuwaat di la jox bu baax sa wàccuwaay.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang sang ñi du suma yaakaar tey ak ëllëg, nga xamante ne yonente bi mooy suma lépp, moom laa yaakaar, macha Allah, gënal ma suma ndey, gënal ma suma baay, gënal ma sumay njaboot ak suma taalibe, gënal ma lépp. Yonente bi rek laa gëm, macha Allah. Di kontaan bu baax suma taalibe bi Cheikh Talibouya, vraiment macha Allah. Barki Dembo Ndiaye rek gis ngeen la jóge Suisse ñëw kër ga virage Almadi, vraiment indi teraanga bu bari sax, macha Allah. Jox na soxna ummi vraiment 200 euros keroog, macha Allah, yëkkati 300 euros jox leen ko, ñu ngeen seddoo ko foofu ci kër gi, macha Allah. Indil ma ay yére, indil prince ay yére, indil ajaratu Mariama parfum, indil ñëpp, vraiment dara manqué wul. Ñu kontaan bu baax a baax. Tombek suma taalibe boobu Adama Moule Vision Traoré, moom it muy dem Paris, moom it borom teraanga yi, defal ma teraanga bu bari sax, vraiment indil ma xaalis bu bari. Barki Dembo Ndiaye 2 millions 500 la ma fi jox addiya, vraiment Adama Moule Virginie Traoré, macha Allah, vraiment indi ay bagages yu bari moom it, macha Allah. Di kontaan bu baax a baax ci njaboot gi, di nuyu madame Sow Laaren, Prince Moule, soxna Ummi, ajaratu Mariama, nuyu nañ ko, nuyu nañ la Anta, nuyu nañ Alseni, nuyu nañ Kara, nuyu nañ Cheikh ak ñi ñuy seetaan yëpp. Vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax. Tam xarit bi moom jàlle nañ ci jàmm, vraiment ñu fekkee ko ay déwéni déwén, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Yàlla nañ Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwén déwén. Gars yi fan yëpp ñoo ngi may woo: sëriñ bi, kañ ngay reprendre, kañ ngay reprendre? Mais samedi incha Allahu, gannaaw suba, dinañ reprendre liggéey bi. Waaw, di kontaan bu baax ci Cheikh Talibou ci teraanga yi, ndax c'est pas la première fois ki nga xamante ne day toog vraiment jékki-jékki yónnee la 1 million, jékki-jékki yónnee la 500 000, jékki-jékki yónnee la 300 000 mbaar 200 000. Boo xoolee li ma yónnee yëpp addiya 4 millions. Wallahi léegi laa ko doon xool ak moom sax, ma ne gis nga lii yëpp yaa ma ko yónnee, 4 millions yónnee na ma ko addiya. Waaye nag rëccu ko, ndax moo ngi gis boppam, moo ngi yokk liggéey ma gën a yokk. Wax na ko keroog, nee na am na beneen liggéey, liggéeyam gën a avancé. Léegi-léegi rek moom ma doon won yenn ci liggéeyam yi muy liggéey, affaire yi rafet yi nga xamante ne macha Allahu, Yooyu dafa xew ci jamono, macha Allah, liggéey bu mucc ayib lay def, macha Allah. Vraiment ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal njabootam aussi. Su may doom lañu, xale yi dañu maa bëgg. Nee naa la dañu may defal ay dessin animé Thierno Moule Sow. Xale yi vraiment, yal na Yàlla fay leen. Ñoom it gis nga saa yu ñuy def ay athlètes lañu, dañuy def course di daw, ndax seen baay loolu la doon def, macha Allah. Ñoom it léegi doon nañ seen baay, saa yu ñuy def daw rek dañuy def barki Thierno Moule Sow. Bu ko defee Yàlla may leen ndam, ñu jiitu. Yónnee nga ma sax ay seen vidéo fi ñuy defee athlète, yónnee nga ma ko sax, macha Allah, ma kontaan ci lool. Kon nag yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Gis nga, Yàlla def na vraiment confiance dem na ba am, gis na lu bari daal, jëflante nañ ci baatin, seetaan vidéo yi ci ñetti Thierno Moule Sow yi, yokkute jul jaamu yàllam gën a yokku daal. Vraiment mu am fas-fas, vraiment bëgg nag defar boppam ak yaramam, aar yaramam ak njaboot gi. Ndax xam nga adduna bi léegi dafa toj, réew mi dafa toj. Ku bàyyiwul sëriñ si, defe naa ne du bàyyi keneen. Waaw, ndax ñi ñoo ngi xeex sëriñ si sax nag. Gannaaw sëriñ si la ñuy attaqué, di leen xeex, di leen liggéey, di leen def yi bon, rawatina nag nit simple. Moo tax tey mu ñëw vraiment fas yéene pour aar boppam ak njabootam daal, defar boppam daal, ndax aar sa bopp aussi ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, ndax nag boo nekkee ndaw tamit bëgg nga egg fenn. Loolu moo waral mu ñëw vraiment ñu waxtaan 8 millions, macha Allah. Xéewale, xéewale, dama ko xéewale, mu jox ma valeur de 2 millions. Bu eggee incha Allah mu yónnee ma li si des, ndax gor la, nit la. Xam nga nit ku lay yónnee 4 millions di la ko jox addiya, kooku defe naa ne vraiment macha Allah, lu mu la wax rek dana ko def, macha Allah. Loolu moo tax gis ngeen tey ñu def contrat bi. Mun na ñàkk sax nag, waaye xam nga liggéey bi moom ñun dañuy bëgg tout le temps contrat rek. Vraiment mu nekk taalibe bu baax a baax, bëgg ma lool. Vraiment lu mu gis lu rafet rek mu yéene ma ko. Xoolal léegi jàllaaba yi, jàllaaba yi dafa rafet, ndax man yi amoon naa ko 2000 temps yi ma nekkee si Kaab Mbaaw, mais macha Allah fan yii yëpp maa ngi ci doon xalaat sax. Gis nga ma naan ja, parce que dama duggoon sama kii WhatsApp, kii Facebook, ancien Facebook bi, ma gis ko, ma ne oh, jàllaba yi war naa ci ut. Wallahi billahi, gis nga Yàlla def keroog nga yónnee ma ko, ne ma sëriñ bi, ah lii kat gis naa ko mu neex ma daal, yéene naa la ko, est-ce que neex na la? Ma ne la waaw. Te fekk ne wallahi maa ngi moo ngi woon sama xel, ndax boo duggee sama ancien Facebook yi, ancien yi, di nga gis ma sol ko ci, dafa rafet, ndax marocain yi ñoo koy jaay quoi, ba dafa kilifte fa lool. Vraiment sant nañ la, gërëm nañ la vraiment, ak dàll yi rafet yi. Vraiment ñun tamit ñu préparé leen ko aussi, ñun tamit vraiment jàllaaba bu rafet. Saa yu wàccee rek ndeysaan toog jaamu Yàlla bu baax ak sajaada bu nooy, vraiment ak suñu kurus bi nga xamante suñu taalibe moo ñu ko jox, ajaratu macha Allah, jëwriñ Xadi Mbub. Vraiment di nuyu jëwriñ Mule Mule yëpp, rawatina jëwriñ Alseni Sila Mule, nuyu nañ ko, jëwriñ ajaratu Xarjata Ba, jëwriñ ajaratu Xadi Mbub, jëwriñ Mama Tunkara, jëwriñ Galaay Sey, di dem ci international yi Mule Mule yëpp, muy Sénégal national, muy Sénégambie, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Di nuyu jëwriñ Fabakary Sonko Mule, ñu ngi koy nuyu bu baax. Barki Dembo Ndiaye sax ndeysaan la ma envoyé beneen rosi bi nga xamante ne valeur de 400 000 la. Mu ne ma sëriñ bi, xaalis bi de bii tamit demoo jëli ko. Wallahi macha Allah, nekk nit ku dëggu, ku baax. Ma yónnee ko suma kii, parce que man parfois dañ may yónnee ay xaalis, du ma ko jël, ndax du question ne sax damaa bari la, waaye da ngay ñàkk jot ak yooyu, fàtteeg yooyu. Macha Allah, ci laa yónnee suma ki may retiré. Mooy buñ ma yónnee ay yi bari, dama koy dajale ba mu bari rek, ma yónnee ko ko yëpp, mu après daf ma koy retiré rek yónnee ma ko. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu, di nuyu jëwriñ Gala Sow Mule, jëwriñ Dikel Sow Mule, jëwriñ fa kii Fama Sow Mule, jëwriñ tonton Sow Cheikh Oumar, di nuyu Mule Mule yëpp, Daarullah international, taalibe yëpp sant nañ leen, vraiment gërëm nañ leen, ñoo ngi kontaan bu baax. Barki Dembo Ndiaye maa ngi wax ak ñoom ci kër gi, ma ne leen kër gi nag moom day raxasal boppam. Am na ñu bëri ñu bëgg a dugg, macha Allah. Boo xoolee ex président bi nga xamante ne warkat la, gis ngeen lu mu fi def, dem na yoonam, yaakaar ne kër gi day tas. Kër gi tasul, dañ ko gën a organiser, bien organiser, def ay données de base. Lu addee bu waaye bu nit joxe, Dikel day noté lépp. Defe naa ne après dinañ ñëw ci yooyu yëpp. Du waaji lu nit joxe rek Dikel, xam nga Dikel macha Allah borom bopp la aussi, nekk suma taalibe, vraiment bëgg ma lool, bëgg sëriñ bi, macha Allah. Même suma affaire yu ma bëgg di jënd, même suma kaanu or bi, dama ko commandé, moom mu fay ko ak xaalisam. Ma ne ko ah Dikel, dama la ko ñaan, bii moom bàyyil ma fayal ko sama bopp, parce que dañ daan dégg, damay dégg ñu naan sëriñ bi day wax nañ ko jëndal ay micro or nangam nangam. Ma ne ko non, dafa fay ci xaalisam ba pare. Ma ne ko dama laa ñaan, bàyyil ma fayal ko man sama xaalisu bopp. Yow soo ma bëggee defal cadeau, nga defal ma leneen, mais yii moom wàllu or yi moom man maa ko bëgg a jëndal sama bopp. Te commandé nañ lépp vraiment. Yii Italie lañ ko commandé, kaan bi Vraiment, Ablaye Mar ñoo ngi koy nuyu, soxna Aïda Mar, ñoom jot nañ ci kaan bi ba yónnee ma kaan bi, kaanu or la, 24 carats la. Waaw, macha Allah, Dikkel daf ko fayoon ci xaalisam. Ma ñaan ko ko, ma ne ko su ma soñoon nga bàyyi man ma fayal ko sama bopp. Waaw, mu ne ma sëñ bi, mu ne ma comprendre naa la, xam naa li fi ngay waxee. Moom it mu comprendre ma. Waaw, bu doon keneen sax mun na ci mer, mais daf ma comprendre, mu ne xam naa fi ngay waxee, amul benn problème. Thierno Moule Sow, wallahi ma fayal ko suma bopp mooy kaan bi. Ablaye Mar jot na ko ak doomam Ngone, ñoo ngi foofu ca bitim réew. Ngone moom xam nga ne dama ko doon defal ñaan, doomu Aïda Mar la, doomu Ablaye Mar la, moom it gis na boppam bu baax a baax. Ñoom jot nañ ci kaan bi. Léegi soxna Aïda Mar bu delloo Italie da koy indaale. Nee naa ko nag bu dee gis nga ku wóor mun nga ko jox kaan or bi mu indi ko. Soo gisul ku wóor aussi, mu ne ma ah maa ngi xool, bu dee gisuma ku wóor, ma ne ko kon nga indil ma ko. Kon tamit kii bi tamit téléphone yi moom macha Allah lancé nañ ko Dubaay. Ñaari téléphone or laa xam nga benn laa commandé woon, léegi ñaari téléphone or yi 24 carats sama nataal lañ ci def, ñaari téléphone yëpp macha Allah. Après dinaa leen woon nii, damay bañ a teel a publicité ba jot ci bagage yi. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Xam naa yooyu yëpp dina ñëw. Ma ne leen daal luy wàllu or bi daal bu ma ko kenn jëndal, nañu bàyyi ma jënd ko sama xaalis, muy micro or bi, muy portable or bi, muy kii or bi macha Allah. Bu ko defee loolu yëpp moom commandé nañ ko macha Allah. Xam naa ne moom lancé nañ produit bi, du yàgg mu pare. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di am mbégte ci taalibe yi macha Allah, ci xër bi ñu ma xër. Xoolal Dikkel dafa xër, mu ne ma dama mu fay kaan bi ak xaalisam or. Ma ne ko ñaan naa la, dama la ko ñaan rek Dikkel. Mu ne ma amul benn problème, comprendre naa la, ndax xam na, xam nga ancien président bi dafa nekkoon di yàq der naan damay woote pour ñu jëndal ma ay micro or. Waaw, loolu laa bëgg a défier ko, moo tax ma suma xaalisu bopp laa fay loolu yëpp macha Allah. Kon nag ñoo ngi kontaan bu baax. Moom it taalibe bu dëggu la, ndax man lu ma xam ci taalibe doo cuub. Maanaam boo xasee ba jàpp sa sëriñ ne nga jébbalu naa ci yow aduna ak laaxara, dee moo la wala tàggaleeg sëriñ bi. Mais boo nekkee ne cuub, am na ñu bëri nag dinañ ñëw ci yow ne la jébbalu naa ci yow aduna ak laaxara, fekk ne dañoo ñëw jébbalu ngir dañu am daw làqu, ngir dañu ñëw jébbalu ngir sauvetage, maanaam dañu ñëw pour profiter pour seen aajo bu baaxee après ñu dem. Ñooñu duñu ay taalibe. Taalibe dëgg du changé. Boo joxee sa sëriñ sa bakkan nga ne ko aduna ak laaxara, aduna du neex ba nga changé. Lu mu metti metti ak lu mu naqari naqari, kooku du mus a changé. Bu changé rek nga xam ne kooku du taalibe. Te am na ñu nekk ci kër gi vraiment, ma ne la bu ma leen laajoon seen bakkan sax ñu jox ma ko. Ñoo ngi ci kër gi vraiment, te ñoo ngi chaque weer ñoo ngi def addiya. Weer bii nii def nañ addiya yëpp, yónnee nañ ma ko. Léegi dañ ma yónnee xaalis bi en direct. Waaw, kon nag sant naa leen bu baax, Moule Moule yëpp, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm. Vraiment kontaan naa, xam ngeen lii mbégte la. Vraiment ñoo ngi ñaanal Sénégal yëpp. Cheikh Talibou yo kontaan nañ ci yow bu baax. Vraiment su ko defee ñu préparel ko ndax aar boppam ak njabootam, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Macha Allah, fu mu nekk nii 3000 euros moom la ma jox nii d'abord, bu demee rek yónnee ma li si des. Kon nag mun nañ ko xool rapidement. Waaw, macha Allah, loolu 1000 la. Waaw, Algérie mun nga xool. Waaw, aussi nag xam nga anniversaire lu madame Sow ak Prince Moulé ci kii bi septembre bi la. Ñoom sax commencé nañ yónnee, taalibe yi waa international commencé nañ sax di yónnee te anniversaire bi ñëwagul. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen ñëpp ñu yónnee. Dinañ ñëw Dikkel dina def seen tour, commencé na def ci base de données bi. Loolu yëpp incha Allah dinañ ñëw présenter yëpp. Vraiment ñoo ngi kontaan bu baax, am mbégte vraiment di ñaanal taalibe yi Moule Moule ñi ma bëgg. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal, yokku ba yëg ko macha Allah. Waaw, di ko kontaanal moom Cheikh Talibou, di ko ñaanal bu baax a baax. Vraiment taalibe noonu lay doxeek sa sëriñ. Bul xool sa sëriñ lu mu am, yow xoolal li nga am ci sa sëriñ, li ngay am ci moom, maanaam mooy barke bi, mooy duwaawu bi, mooy yokku bi. Mais boo xoolee sa sëriñ moo la ëpp xaalis, moo la ëpp alal, du ma ko defal dara, mais yow doo am dara ci sëriñ bi. Soo tegee sa bët sa sëriñ da ngay perte. Ndax tey boo xoolee ancien président bi, tey lu ne la daan am ci taalibe yi. Tey taalibe yi dañ ma ko daan rusee, di ko defal ay addiye, di ko dimbali, di ko jox ay millions, di ko kii sax bëggoon na dagg billet, kii bëggoon na dagg billet dem seeti ko. Ma ne ko xaaral Cheikh, parce que tey bu demoon seeti ko du ko seetee loxo neen. Lu mu dee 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 buy dem dana ko yëkkati benn 1000 euros ne ko li addiye la. Waaw, mais yàqal na boppam. Teewul Association baa ngi dox, Thierno Moule Sow a ngi dox, moom moo ngi def ay vidéo yi ñàkk fayda. Nit ñi faale wuñu ko, kenn xamu ko. Man maa ngi doxal, ñi ñaa ngi ñëw. Kon nañu bàyyi soxor ak iñaan, nañu ko bàyyi. Ànd ak nit mu dimbali la, nga dem ba ci digg bi wor ko, bëgg ko yàq. Mais munul nekk, doo lekk ci ndab li ba suur, yow nga bëgg a jaxase ndab li, ñeneen ñi duñu lekk. Loolu munul ne, loolu soxor la ak iñaan. Léegi yow ànd nga ak Thierno Moule Sow, am yokku nga rek, léegi nga ne xaaral nga jaxase affaire yi. Léegi ñeneen ñi bëgg a lekk nag, wala ñeneen ñi nekk ci kër gi nag, ñi bëgg a lekk aussi, nan la ñuy def? Sénégal ñoo soxor, waaye nag macha Allah, ku soxor da ngay sonal sa bopp rek. Gis nga Yàlla, nitu Yàlla, ku Yàlla may, ku Yàlla defar, soo àndeek moom nga góorgóorlu dëggu, da ngay yokk rek. Ndax man macha Allah, namuma xaalis, namuma dara, lépp a ngi ñëw. Waaw, kon nag kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, 3000, waaw, day dem valeur de 2 millions. Waaw, moo nekk ni loolu tàmbali la. Su demee yónnee ma li si des, ndax ku yëkkati valeur de 4 millions jox la ko addiya, kooku defe naa ne macha Allah. Waaw, te moo ngi gis boppam nag, ndax nag doful, yo moo ngi yokku, ndax am na fu ngay nekk, munoo, yaay munul ñëw, papa munul ñëw, sa sëriñ rek moo la mën a di xettali ci yenn milieu yi, macha Allah. Waaw, jërëjëf. Waaw, gis nga kii tamit benn taalibe la, Ibrahima Diallo, moom it ci association internationale la nekk. Moom it xam nga gars yi chaque weer dañuy cotiser. Gis nga moom it ci la yabal benn jarbaatam. Léegi xaalis bi boolewuñ ko di ko dajale, dañ may yónnee man directement suma portable, wala ñu yónni seen mbokk ñu indi ko. Waaw, kii ci international yi la bokk, moom 50 000 la yónnee addiya. Chaque weer dañ may yónnee. Boo xoolee yëpp bu ñu ko dajalee, incha Allahu, après di total bi yëpp, parce que Dikel commencé na defar kii de base bi, données base bi, mais dama bëgg a bàyyi ba mu pare. Su paree rek ñu daal di leen di won yëpp. Gis nga moo nekk ni, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga Dikel commencé na ko defar, mais pareegul parce que am na ñu dugalagul, am na ñu yónnee xaalis. Waaw, macha Allah. Waaw, kii tamit xam nga kan moo yónnee lii? Mooy xale bu góor boobu noonu nekkoon ci bâche bi fii, yaat ma ki dëkkoon Ndar, ba mu newoon weeru koor gi dafa bàyyi woon seen kër ñëw fii di ma liggéeyal. Yaayam woo ko ak papam ne ko am na liggéey, am na ku la woo soxla liggéey. Mu ne munul bàyyi sama liggéey di dem di liggéey, di liggéey foofu. Papam xaw ko mere sax. Waaw, ba ma ne ko yow xanaa sa papa xamul ne li nga ñëw fii di liggéey ak man, xanaa sa papa xamul loolu moo tax nga liggéey, ñu woo la fee liggéey. Macha Allah. Après ma ne ko yow boo ñibbee du yow yaay wër liggéey, liggéey moo lay wër. Te defe naa ne ba mu ñibbee liggéey wër na ko ba mu am liggéey, ba mu yónnee ñu vidéo yi ñu monté ñu dugal ko. Dèjà ni ma ko waxee woon noonu la amee. Kooku moo yónnee waat 50 000, yónnee ma ko addiya. Yaat ma mooy xale bu góor boobu. Kon ngeen xam ne sëriñ bi Yàlla dafa def ci moom barke, lu mu wax rek Yàlla da koy def. Moo ma yónnee 10,000. Xam nga ne kii bu liggéeyul woon du ma yónnee 50 000 ak Ndakaaru nu mu méttee. Nekk jeune nga génnee 50 000 yónnee ko sa sëriñ, kon yow am na loo denc te am na loo nekk. Kon nag yaat ma ñang, ñoo ngi lay ñaanal bu baax, yal na la Yàlla yokk la, yal na Yàlla aar la. Ndax nag boo xoolee sa sëriñ lu mu yor nga ne du ma ko defaral, sama sëriñ moo ma ëppale, yàqule nga, yaa ngi yàq sa bopp. Bul xool sa sëriñ lu mu yor, yow fexeel nga am ci barke sëriñ bi, nga am ci ñaanu sëriñ bi. Bul lijjanti lu mu yor. Mais boo ne sëriñ bi moom ëpp xaalis, day yor ay kurusu or, sëriñ bi day nangam, day génne ay 125 millions, 110 millions di ko maye, man yoruma dara. Déedéet, yow boo amee 10 000 francs, dawal joxal say waajur, jox sa papa, jox sa yaay, nga dem jox sa sëriñ ne ko ñaanal ma. Gis nga sëriñ bu la ñaanalee, affaire yi day taw, xaalis bi day ñëw. Waaw, moo tax ñaan, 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 ñaan dafa am solo. Bul xool lu Thierno Moule yor. Boo xoolee lu ma yor rek, sa bopp ngay kale, waaye man munoo ma kale, ndax li war a ñëw day ñëw. Mais yow fexeel sëriñ bi ñaanal la, fexeel sëriñ bi xolam kontaan ci yow, mu jékki-jékki toog rek xelam dem ci yow, mu ne ah, sama taalibe bi ku baax la rek, ma nga si saa si rek nga envoyé ko ñaan. Ndax loolu daf may arrivé chaque jour. Taalibe yi may defal teraanga yi, damay jékki-jékki rek ñaanal leen rek, envoyé leen ay missile ñaan. Macha Allah, defe naa ne ñu ngi ci gis seen bopp bu baax. Kon nag yàlla na Yàlla fay la. Waaw, kii tamit suñu benn taalibe moo ko yónnee, du ñu ko xeebal. Xam nga léegi wax naa 10 000 francs rek, kii jox ma 10 000.
Waaw, te xaw ma woon loolu sax. Kon nag yàlla na Yàlla yokk leen, aar leen, sàmm leen. Doomu aadama da nga war a am wéeruwaay. Ku am wéeruwaay doo yomb bu max. Yow kese nga demee noonu kese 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 aduna bi, loolu boo ko defee da ngay sonn, parce que nit ñi léegi dañoo doy waar. Nit ñi dañu doy waar, dañoo jaloux bi dafa bari. Da ngay bokk ak ni ndey ak baay mu bañ la, da ngay xaritoog nit mu bañ la. C'est grave. Waaye nag boo amee ñaan, dañu lay puus, dañu lay puus, doo daanu. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax. Am na ñu bëri tamit ñu ma yónnee xaalis, yëpp a ngi fi, macha Allah.
Comme ni ngeen ko gisee nag, sëriñ bi nee naa ne sëriñ bu organisé la, sëriñ bu professionnel la, sëriñ bu wóolu li muy def la. Moo tax lépp daf ko daal di teg ci organisation. C'est une première, duñu tàyyi di ko wax, sëriñ buy def contrat, sëriñ bu wóolu rek boppam, teg ci di def caméra, àdduna wërngal képp di ko gis. C'est-à-dire que li muy def am na assurance te ñëpp ñu ngi ci gis seen bopp. Cheikh Talibé ici tamit nekk taalibe bu ko bu gëm bu dëgg, ndax 4 millions ku ko mën a joxe ay ci addiya, indi a sërica boo xamante addiya boo xamante ni bàyyiwul kenn, ñëw na ci famille bi yépp ba jox personnel bi ñëpp daal di ci gis seen bopp. Ci ko nga xamante ni ci baatin rek lañu jëfan lañu daal di moom daawul julli, daawul daana julli, mais à la fin daf ko mujj woon bàyyi, ay mbiram taxawoon. Mais bu mu gisee di seetaan vidéo yi la léppam di changer. Moo tax à chaque fois sëñ bi day soññi ne dee leen seetaan vidéo yi, ndax képp ku koy seetaan yaa ngi ciy gis sa bopp. Képp ku koy seetaan sa problème boo am dina saafarawu. Te du ñëpp ñoo ñëw toog di def ay témoignage di ko def. Ñi jóge nañu ba France, ñi jóge ba Suisse, ñi jóge fépp, àdduna wërngal képp, kenn fayu leen de, te ñu ngi nii di def seeni témoignage, ñu ngi nii di indi xaalis, ñu ngi nii di indi addiya. C'est-à-dire que ni li mu nekk dafa dëggu, dafa wóor, te àdduna wërngal képp, képp ku nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo yi war nga ko nangu, ndax lu wóor kase la Alaaji Thierno Moule Sow di def. Moo tax muy filmer, moo tax muy def contrat, moo tax taalibe yi di jóge fépp di ñëw di joxe seeni addiya, ay millions ak ay millions. Koo koy jox, c'est-à-dire gis nga njëriñ. Koo koy jox, c'est-à-dire que am na fu mu la fekk, yóbbu la foo xamante ni moo gën. Te ñii ñu fi nekk chaque jour ñun ñu koy gis en est des parfaits exemples. Kon nag mbokk internet ak téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba samedi incha Allah, le retour de Alaaji Thierno Moule Sow, gannaaw ba ñu daal di demee fi nga li nga xamante ni mooy tam xarit bi, mu ñaanal taalibe yi, ñaanal soppe yi. Ñu leen di jox dig daje ba samedi incha Allah.